Rabbi samaawaati, borom juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak juróom-ñaari suuf, wa maa baynahuma, ak lu dox seen diggante. Kooka mooy kan? Mu ne arrahmaani, mooy Yàlla. Ko defee laa yamlikuuna amtit minu ci Yàlla xitaaban, discours mooy wax, tontu Yàlla amu fa, lu dul ku Yàlla digal mu wax rek. Te ka muy digal ñi wax ca moom tamit day nekk koo xam ne dañ ko di dañ daana wax baatab seede bi ñu war koo ramu. Yawma yaqumu, fàttalikul bis boobu dana taxaw, ar ruuxu, Jibril, wal malaikatu, ak malaaka yi. Su ko defee safan, mbir mu ñu def ay sàppe, laa yatakallamuuna, duñ wax foofa, ila man azina, lu koo xam ne digal na ko, digal na la ñeel ko rahmaanu, Yàlla. Te tamit waqaala, mu wax, sawaaban, wax ju jub. Waqaala, ka ñu muy digal tamit ñu war a wax ca moom dafay nekk koo xam ne waqaala, waxoon na, sawaaban, laa ilaha illallah, wala yasfauna illa liman irtada. Ku dul loola kenn du wax ci moom. Zalikal yawmu, boobale bis, alxaq, mooy bis bu sax ba. Fa man saa, ko mu neex, ittaxasa, na jàpp, ila rabbi, jëm ci boromam, maaban, ak dellu. Innaa, naka ñun Yàlla, anzarnaakum, waar nañ leen, azaban, ci mbugal, xariban, mu jege, sore tudde. Yawma yanzuru, bis boobu dana gis, almaru, camsi, maa qaddamat, la nga xam ne jiital na ko, yaddaahu, ñaari loxoom. Wa yaqul, dana wax, alkaafiru, xéeféer bi, yaa laytanii, xelante woon na man, kuntu, ma mujj rek, turaaban, di suuf, ndax ma xem fi. Kon saar waa ngoog, Yàlla nee na waa aljana maa ngi leen di fayee texe, mafaasan bi maanaa fawsan. Foofa mooy ay tool, arab yi dañoo bëgg ay tool, tooli jardin. Su ko defee lépp nekk kar, garab ya rabbaloo, jege suuf lool, ngay xewlu ca ker ga, di xewlu ca meññant ma. Yàlla ak jongama yam joxe, mu ne wa kawaa'iba atraaban. Sàngara sa arab dañ koo bëgg, te sàngara soosa boo ko naanee sa xel du yàqu, doo saaga kenn, doo tuur ndox. Waaye waxoon naa la ko, sàngara àdduna boo ko naanee sa bopp bi métti, nga naan ko jàllar bi ku maanaam waccu, nga naan ko sa xel mi dem, nga saaga ku la ëpp doole, nga naan ko tuur sa bopp ndox. Ñeent yi mënoo teqali koog moom. Waaye foofa nag laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala kizaaban gi ñu ne soo naanee sàngara soosa doo fenloo kenn. Dana bëri na sàngara, sàngara àdduna nga naan ko, nit jege la, man la fuuf, wax nga ne ko waxoo dëgg, di kayang kayangi. Foofa nag boo naanee sàngara ba kenn du fenloo kenn, àllaaxira amul loola. Yàlla nee na maa leen di faye fay goo xam ne ak may lay doon, kuñ may dag ne doy na sëkk. Yàlla dana la maye maye may ba ne ko doy na sëkk, soxlaatuma dara. Ki koy joxe mooy Yàlla. Su ko defee nag bis la boobu mu ne ruuxu, ba mu ne ruuxu kay dugg na ci malaaka yi, waaye Jibril dafa gën a tedd ci malaaka yi, moo tax mu njëkk ko tudd, doora dal malaaka yëpp nag, moom mu duggaale ci biir malaaka yi. Su ko defee ngi def ay sàppe foofa nag, kenn du fa wax xanaa ku Yàlla digal. Man za llazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Te kay wax tamit ñi war a wax ca moom mooy ku waxoon laa ilaha illallahu. Yàlla ne malaaka yi, yonantu yi, waliyu yi, borom xam-xam yi, dem leen ngeen ràmm kooka. Su ko defee nag kooka door a mën a dugg aljana. Boo gisee mu ne yaa laytanii kuntu turaban, aaya ji wane na ne Adama yey na Iblis. Iblis mii doon xeeb suuf, ba Yàlla bindee Adama ci suuf, ne ko sujootal ko, mu ne ko naka laay sujootalee lëndëm gi? Yaa ngi ko bind ci ban muy lëndëm, man nga bind ma ci safara may leer. Xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. Ah, man ta nekk. Waaye keroog buñ demee yowmal qiyaam ba Yàlla dagale bàyyi ma yëpp, yonentu bee ko wax, xar yeeg, bëy yeeg, nag yeeg, golo yeeg, yëpp danañ daje ci pencam Yàlla ma. Bépp koo xamee ne ni ngi maandoog Yàlla, gàtt bu ci amoon béjjën ba tax nga mbëkk sa morom bu amutoon béjjën, Yàlla xeñ la sa béjjën ya, saxal ko béjjën mu fayu ni nga ko mbëkkee woon. Boo ko jamoon mu fay la ca jamu jam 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 ba. Suñu fayantoo ba pare nag, Yàlla soppi leen suuf, ñoom seen mbir foofu lay xem. Amul dugg aljaana, amul dugg safara, lu dul ya ca Yàlla tànn ñi war a dem aljaana di bànneexal waa aljaana ci seen taar ba, lu mel ni naaqatallaahi wa suqyaaha, yu mel noona, ak hudhud bi Yàlla joxoon maanaam yonentu Yàlla Suleymaan, ak gëléem ak yonentu Yàlla Muhammad ga, rab yooyu nga xam ne set nañ ne nañ dem aljana. Bu ñu soppeekoo suuf nag, xéeféer yëpp dañuy saalik, ñu ngi leen jéng war leen dugal safara. Ñoom tamit ñu ne ah, yaa laytanii kuntu turaaban, yellanti woon ñu ngi nekk suuf ndax suñ mbir mi xem fii. Yàlla ne déedéet de, du ngeen nekk suuf de. Kon gis nga Iblis, Adama xëy na ko. Lu tax fii waxu ne yaa laytanii kuntu naaran, waaye dafa ne yaa laytanii kuntu turaaban? Kon suufa gën a, suufa ëpp doole safara de fuuf. Suuf laaj ko maanaam promoteur yi nga xam ne dañuy jaay ay terrain, suuf loo ko dénk bu benn at mu delloo la fukkam. Nga jënd terrain bi tey 5 million, teg 2 at, 4 at, jaay ko 15 millions wala 50 millions. Waaye nag safara loo ko dénk mu yàqu ko.
Soo fi jëloon sa xaalis bi dénk ko safara si, léegi mu lakk lépp te yoonam nekkul ca. Kon suuf du maanaam safara, suuf du moromam. Nga jël suuf dénk ko sa jiw wi, xam ne benn leket nga ko def, mu ne yaa ma dénkoon benn leket, tey ma delloo la ba sa xol sedd. Danaa la delloo sarsey ngooñ yu bari pour sa xar yi ak sa bëy yi ak sa nag yi, sa fas yi. Tey ma delloo la mbaami gerte yu bari nga dem takki soxna ak tabax sa kër gi. Yaa ma dénkoon benn kiwu dugub bu tuuti, ah, tey ma fay la ay jox yu bëree bëree bëri bëri, mu nekk ab jaag, nga soq ko, nga wal ko, sa soxna yëpp jëriñu ci. Kon nag masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kon dëgg-dëgg suuf du moromam safara, loolu la Yàlla jàngale.